Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wa salaam, di delsi di fàttalente ak yéen tomb boo xam ne nii jot nañu di ci fàttalente ngir ni mu itteelee Yàlla subhaanahu wa taala ba mu taxawal ko boppam, rëddal ko boppam, waaye ni mu mën a juree jàmm ci li nga xam ne mooy njaboot gi ak askan wi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu ne mooy xam-xam bi njëkk a raaf, waaye mooy bi njëkk a dem. Ñu nemmeeku na waxtu wu nekk ñu ngi koy gën a sori ci xamlu ko, waaye ñu ngi koy gën a sori ci jëfe ko, te mënuñu koo ñàkk ndax dafa ànd ak ñun, bokk ci suñu dund, te ku nekk boo sañoon soo fu jógee ñu defal la ko ci anam ba gën a rafet. Mbokk yi, tomb boobu mooy miraas. Miraas, sunu borom subhaanahu wa taala moo ko tëralal boppam, waaye moo ko rëddal boppam, waaye moo ko séddaleel boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem jaamu Yàlla gu mës a ñëw, yonent bi day koy wax, yonent na julli leen, woor leen, nat leen asaka, dem leen Makka. Waaye nañ koy defee nag, ka ko doon jàngale mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaye de bu dee miraas nag, suñu borom moom daa wàcce nañ koy defee ak nañ koy tëralee ak ña ko moom ak na ko nam war a doxe. Suñu borom subhaanahu wa taala wax ci alquran ay yu bari yuy wane ne moo ko tëralal boppam, yuy wane ne moo ko dénkaanal boppam, waaye yuy wane ne moo ko leeralal boppam. Mbokk yi, miraas jaamu Yàlla la goo xamee nii doxal ko mook julli wala woor wala nata asaka wala dem Makka ñoo yam. Na ko lislaam tërale rek, noonu la ko julli di war a tërale. Maslaa waru ci am wàll, gis-gis xalaat waru ci am wàll, bànneex waru ci am wàll, wante bakkan waru ci mën a am wàll. Lépp dafa war a tërale ni ko lislaam digale. Lu dul loolu mën a jor fitna ak meram borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk, ñu bàyyi xel ne kenn ku nekk ñun, bu Yàlla subhaanahu wa taala dogalee am sa mbokk mu la jege jiitu, moo xam waajur la, moo xam doom la, moo xam soxna la wala borom kër la wala mbokk jege ñaale la, daa bokk ci àq yim ko ameel, sang ko, sang ko, jullee ko, jébbal ko boromam, di ko ñaanal. Waaye bokk ci àq yi nag li ñuy tudde miraas. Miraas àq la joo xamee ni ñi ñu bàyyi la war. Ki waaye daw la ji moom, ki faatu, li nga xam ne mënul boppam dara, gannaaw bi mu faatoo lépp dañ koy defal, lañ ko war a defal da caa bokk miraas. Loola nag moom ak ruuxam ba mu wàccee lépp wàcc na ko. Ñi ko bàyyi gannaaw nag fardul kifaaya la ci ñoom. Bu amee ñenn ñu ko mate te taxawee ko ni ko Yàlla digle, la ca des wàcc na ñeneen ña. Waaye bu ñëpp lànkee nag bañ koo taxawee wala nañ ko taxawee matut, mooy bàkkaar ba ci ñam bàyyi lay des. Mbokk, ñu bàyyi xel ne alal, nit buy dund moom moo moom alalam. Su lépp lu lislaam dagan mu def loo ko ca man ko ca def, bu ko neexee maye, bu ko neexee saraxe, bu ko neexee dénk ko neex wala féetale ko neex. Waaye saa bu rot gu ruux ga xasee rot nag, mooy alal ji suñu borom nee na jóge na ci moomeelam, toxu na ci Yàlla wax na ñoom ñoo ko moom. Moo xam doom la, moo xam borom kër la, moo xam soxna la, moo xam bokk mu jege la, moo xam ne ni war naa doon ca ndono la. Loola nag ku def wala nga dox wala nga wax wala nga jëf luy tax loole amut, na la wóor ne danga ko lay borom ba subhaanahu wa taala. Mbokk yi, tom bii di miraas laaj ñi itte woo ko, bàyyi ko xel lool ngir am solo gu mu am solo ci lislaam, waaye gu mu am ci solo ci borom bi subhaanahu wa taala. Ndax kat kenn ku nekk ñun, mbokk yi, ku bu Yàlla dogaloon nga jiitu bàyyi ak njaboot gu ndaw sa gannaaw, bëgg nga lool ñu leen taxaw, bëgg nga leen ñu leen toqi, bëgg nga leen ñu leen teete. Te mbokk yi, gis nañ ne miraas moom bokk na ci li ñu gën a négligé, bokk na ci li ñu gën a sàggane, waaye bokk na ci li ñu gën a sori leen ni ko lislaam tërale. Saa bu ñu neexee rek lañ koy def, nu ñu neexee lañ koy defee, nu mu dëppoo suñu bakkan lañ koy defee. Xoolatuñ ci ne ko lislaam tërale wala na ko Yàlla subhaanahu wa taala namme. Te moo ne day loolu ñuy miraas àq la joo xam ne bi mu toxee ca ko moomoon rek, ña ko moom ñooña seen àq la. Ku ca lekk benn dërëm te yeyoo ko wala moomoo ko, su boobaa na la wóor na danga ko layoo ëllëg su kanam borom subhaanahu wa taala. Moo xam ka ko lekk dafa bokk ca miraas ma, jël lu ëpp lu moomut.
Wala lu àqam, wala bokku ca lekk alali jaamur. Lu mu ci man doon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mi ngi doon tëkku bu baax ñi nga xam ne dañuy lekk ñi alali jirim yi. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ne ndono day ndénkaanal Yàlla, di ndigalal Yàlla, te ndigalal Yàlla ab jaam war koo def, waaye mayut kenn alal loo xam ne kenn ki ko moomoon doyu ko woon bi mu dund, kenn ki ko moomoon dundam gi yëpp mu ngi doon kër kër ngir dajale ko, te ba léegi taxul mu am ca lam ca bëggoon. Saa buñ ko waree donale na la wóor na ndigalal Yàlla la, waaye taxul kenn am alal, mayul kenn lenn, waaye day doon ndigalal Yàlla loo xam ne ku nekk war na ko taxawee. Ñi seq miraas bi war a xam ne lii cër bu leen Yàlla subhaanahu wa taala jox la, wante warul yàq mukk ay diggante, warul yëkkati mukk ay xol, warul féewale mukk ñoo xam ne ñoo bokk lépp. Ndax bokk mi ngi yem ci bokk baay, bokk deret, bokk askan, bokk xeet. Ñooñu alali àddina warutul leen a mën a tàggale, warutul leen a mën a féewale, warul tax noonoo wala fitna di dugg seen biir. Te mbokk yi, miraas boobu mi ngi toj koñ yi, di yàq askan yi, di yàq xeet yi, te dara warula ko lu bëgge, dara warula ko lu ëppal, dara warula ko lu kenn ku nekk jàpp ne alali miraas moo lay may dara. Mbokk ñu laaj ñi delloo si waat xel yi, te xam na lu Yàlla wax na def leen ko, def ko mooy jur jàmm ci àddina, waaye mooy jur daan ci àlaxira. Waaye lu Yàlla wax na nañ ko sori, nañu wóor na bu ñu fa àggee fitna rek lañu jural. Mbokk yi, alali àddina waru tax nit ki war a noonoog mbokkam, waru tax nit ki war a yóbbu moroomam ci yoonu, waru tax nit ki war a toog moroomam fitna, waru tax nit ki war a daw moroomam. Ndax lu ca nekk rek war ngaa yëg ne Yàlla mi ngi ko jëlee ci ab jaam, te ëllëg dana ko nangoo ci yow, delloo ko jaam. Mbokk yi, ñu bàyyi xel na alal jooju it saa bu ñëwee buñ ca xeeb dara, buñ ca naw dara. Miraas moom milliard ak ab dërëm ñoo yem, lenn luñ ci nekk rek boo ci jógul ak xam fitna mën na caa nekk. Bu dee kër, bu dee wata, bu dee lu ñu jëfandikoo, su Yàlla dogalee muy lu ñëpp mën a bokk, kenn ku ne am ca sa wàll te du xañ ci wàllu keneen ak keneen, su boobaa bu ñu ko defee noonu du wañ dara. Waaye bu dee loo xam ne kenn rek moo ko mën a jëfandikoo, wala ñaar wala ñett, nañu wóor na buñ ko bëggee booloo mbooloo fitna, fitna rek lay jur. Mbokk yi, bu doon ab wota tey ñi ne nañ ko fi bàyyi, ku bëgg a dox dox sa soxla, ñaata waxtu lay doon ñëpp soxla noonu, ñëpp bëgg doo. Bu dee kër tey mën naa dem xat njaboot ga, su ko defee lu ca mën nekk. Mbokk yi, laaj nañu delloo ko ne ko lislaam tërale, te xam ne nit moom sutura li gën a rëy fi nga ko suturaal, gannaaw ba ci suuf nga ko denc, na la wóor na bu dee da nga naan da nga koy suturaal, da ngaa bëgg gannaawam lépp nekk sutura, nekk sutura mooy nga defal ko li ko Yàlla subhaanahu wa taala digal. Bu dul loolu, bu sutura amee tayit, suba suturaam dana xawee ko, ndax bisa ngi ñëw xëccoo am, bisa nga ñëw noonu am, bisa nga ñëw fitna judd ci njaboot gi ak ci kër gi, te dara warula ko lu seen baay bàyyi wala seen yaay bàyyi. Te boobaa la ko waral mooy la ñu séddale, dañ ko séddale na ko Yàlla subhaanahu wa taala digale. Bokk yi, ñuy fàttali suñu bopp, di fàttali jaamu Yàlla yi, ñu bàyyiwaat xel bu baax tomb bu am solo boobu di miraas, delloowaat ko na ko Yàlla digale, delloowaat ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee ak sahabatul kiram ak mag ñu baax ñi. Waaye bàyyi xel ne ndigalal Yàlla la loo xam ni kenn ku nekk war na koy tuub. Ñiñ koy def loo it, ñu yëg ne kenn waxuloon ñu séddale, dañoo wax ñu miraas. Te li ëpp léegi ci imaam yi ak boroom xam-xam yi, daanaka la ñuy doxe maslaa la, la ñuy doxe séddale la, sorel noonu miraas. Te comme ci man doon yow mi ko def ak ñi koy def loo, ñëpp ñoo yem àq ca kanam borom bi subhaanahu wa taala. Miraas miraas la tudd, séddale séddale la tudd. Su fekkee dañuy miraas nag, mooy nañ ko delloo ci ne ko Yàlla subhaanahu wa taala jàngale. Ku Yàlla dogal xamoo ko, nga laaj ku ko xam. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Ndax du lu ñuy làmmatu, du lu ñuy def ci xel, du lu ñuy def yaakaar naa, waaye dañ koy defee ni ko Yàlla subhaanahu wa taala digale. Te ci ëpp nag ci miraas yi léegi xel rek lay doon, yaakaar rek lay doon, maslaa rek lay doon, wax ba jiboo rek lay doon. Te miraas suñu borom subhaanahu wa taala tëral ko noonu. Mu laaj borom xam-xam yi dellusiwaat ci bu baax, muy tomb boo xam ne ni ñu war a xamee julli, xamee ko woor, xamee ko natt asaka, noonu la ñu xamee war a xamee miraas. Ñu ko séq ñi xam ne luñ mën di def lu def li Yàlla digal, loola fitna rek la leen digal. Alal àddina bu mu ñu war a jaral mukk ñu yóbbu ku ñu bokk ak baay, ku ñu bokk ak borom kër, ku ñu bokk ak waajur, ku ñu bokk ak darat, ñu di ko yóbbu ci fitna, ñu di ko yóbbu ci yoon. Te bu ñu demee suñu tribunal yi moo ci fees, bu ñu demee ci commissariat mooy fees, bu ñu demee ci attewukaay yi mooy fees. Te loolu nag mooy wane ne kon jullit ñi war nañoo dellusiwaat baax, xamaat seen diine, waaye delluwaat ci ndigalal borom bi subhaanahu wa taala. Sallallahu.